Bi nekk ci néant, parce que boobu loo amul information, munoo ko anticiper, munoo ko préparer wu. Donc ñëpp gis nañ conditions yi nga xamante ne opposition bi moom la demee ci législative yi. Mais it ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu tourné gis encore Son Excellence mu jëloon engagement que ne le Premier ministre dina ñëw Assemblée nationale def sa déclaration de politique générale. Ñun ñëpp ñu gis ne li ci topp mooy moom moo jël décret, moom mi waxoon jël engagement, moo wëlbatiku jël décret bi tas Assemblée nationale. Donc ñu gis fi aussi tamit mu signé fi mu ay nomination am fi. Premier ministre génn wax ci la mu cay wax, te jàpp nañ ne le Premier ministre wax moo am ba mu taxawee ne nañu xoolaat affaire yi. Vraiment gis nañ ne ñu bëri jëluñu fonction, contresigné wul décret yi. Donc ñu bëri jëluñu fonction. Récemment ñu ngi gis suñu papa Lamine Ndiaye mu génn, gars yi di ko wane, muy expliquer situation bi ne moom comprendrewul sax affaire yi nu mu demee. Donc nag loolu taxul ñu naan état, taxul ñu naan république. Te tamit booy dialoguer, da ngay dialoguer ak nit ki nga xamante ne moom mi ngi ci posture boobu. Mais Pastef xamul dialogue. Pastef gatsa gatsa la ñu xam, rapport de force la ñu xam. Loolu moo leen indi pouvoir. Dañuy jàpp ne loolu tamit moo leen permettre ñu toog ci pouvoir bi. Aussi jàpp nañ ne crise politique amu fi quoi, sincèrement. Tële moo fi feeñ. Te tële nag moo fi feeñ ba suñu économie nërmeelu. Donc ñun jàpp nañ ne dialogue bi war a am mooy dialogue économique quoi, wax naka la ñuy def ba relever waat économie bii nga xamante ne vraiment metti na, Sénégalais yi sonn nañ, xam nga. Donc je pense que ne loolu daal moo waroon nekk ñoom seen yitte. Ñëw ne Sénégalais: ah, ñun kat nous sommes limités, dañoo bëggoon nag vraiment teg ay lël yi nga xamante ne dina permettre kujje gi, société civile, presse bi, ñëpp ñëw daje, ñu waxtaanee lii di réew mi. Parce que nag réew dañ koy waxtaanee de. Boo demee ba xam ne mënoo, da ngeen reconnaître ne mënoo ba pare nag nga ubbi ay waxtaan. Su boobaa yow ni nga neex a dimbali. Mais koo xamante ne fi mu toll mi ngi xarab di xaxar, kooku bu la woowee ci dialogue mooy vraiment dialogue boobu munul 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 munoo ci am ay aspects yi nga xamante ne wala munoo ci gis après li nga xamante ne c'est positif.
Très bien.
Donc may daaneel rek di wax ne gars yi comme amuñu kàddu nag, ku amul kàddu vraiment kooku jarul dialogue.
Mais ñu gis ne ci kujje politique gi, République des valeurs la ñuy faral di dégg souvent à travers votre leader Thierno Alassane Sall, te du moom rek moo fi nekk comme leader de l'opposition. Lan moo waral acharnement bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci nguur gi, mu di ko def sur la personne de Thierno Alassane Sall?
Non, mais xam nga, da ngay comprendre le modus operandi de Pastef. Pastef, c'est-à-dire ñoom seen leader, Yàlla dafa def ñu bokkandoo woon ñun ñëpp ñu nekk ci opposition bi. Boobu jamono bi nga xamante ne waa APR ñi ngi doon attaqué le président Thierno Alassane Sall. Ousmane Sonko ci boppam moo nekkoon avocat am. Moom moo doon wax ne le président Thierno Alassane Sall vraiment probité morale am foo ko natt weesu na ko, parce que moom amoon na ay information que ne waa ji bañ la nekkee woon ci kii bi, c'est-à-dire fépp fi nga xamante ne intérêt stratégique gu réew mi dafa nekk, dafa dañ ko nar a salfaañee. Thierno da doon taxaw, moom mu taxaw seedeel ko. Ñu ñëw, Thierno di def publication livre am, le protocole de l'Élysée. Ousmane Sonko ñëw fa tenir les mêmes propos, dem sax pour gën a sori ne xamul woon ne scientifique yi nekkee ne nii à l'aise ci mbindum tubaab. Donc vraiment mu nekk li nga xamante ne man je dis que ne gis nga Pastef, li ñu ñoom li ñu am ci ay caaxaan, li ñu am ci ay caaxaan, ci ay naxaate, ci manipulation, moom la République des valeurs di am ci dëgg. Ñun nag ci dëgg lañ koy teg, ci xam-xam, ci gis-gis. Donc vraiment dañuy wax aussi tamit occasion la nga ma may ma taxawaat ci li nga xamante ne mooy indi tontu ci booy yooyu noonu ñuy yónni d'habitude, seen booy yooyu noonu ñuy yónni ñuy génn di attaquer.
Kan nga bëgg a wax, Jean Michel?
Non, mais
Ngagne Demba, parce que ñoo fi defoon point de conférence de presse, xam nga, point de presse doon ŋàññ la gestion de Thierno Alassane Sall au sein du ministère de l'énergie.
Non, xam nga, bu ñu taxawee ci ñoom seen accusation yooyu noonu, d'abord opinion bi ñëpp xam nañ ne li ñuy wax du dëgg. Ñëpp xam nañ ko, mais teewul ñun dinañu am hauteur ak responsabilité taxaw jàkkaarloog ñoom, ne leen carrément li ngeen di wax du dëgg, tegoo leen ko ci xam-xam. Parce que nit.
Buñ la joxee responsabilité politique, boo gérer ba pare, rapport rek moo la mën a incriminer. Du rapport OFNAC, du rapport IGE, du rapport Cour des comptes, du audit interne wala externe buy wone ne kii nii lañ ko dénkoon defu ca la mu ca war a def. Te may confirmer encore fu mu nekk nii, parce que il est bon des fois ñuy leeral. Gis nga le président Thierno Alassane Sall, bi muy doog a ñëw ministère de l'énergie, dafa fekk benn marché de moins de 20 milliards ci biir ministère. Mu ne ay techniciens musoo leen gis fu ministère di gérer marché, yóbbu leen marché bi ASER. Ministère bi tutelle technique la. Ñoom li leen war ci cas précis wu ASER mooy bu fekkee dañu war a électrifier ay villages, ñu xool nombre bi, xool coût yi nan lay demee. Bu ko defee, moom en tant que ministre day dem assemblée, dem taxaw défendre budget bi. Bu paree jébbal mbir mi direction bi. Kon donc vraiment dañuy wax ne gis nga Ousmane Sonko bu ñemewulee assumer moom li mu woo président Thierno Alassane Sall, bu mu làqatu ci ay jeunes.
Très bien.
Parce que xam nañ ne moo président Thierno Alassane Sall débat ci xam-xam. Débat ci xam-xam, non, vraiment ñëpp xam nañ ne vraiment Thierno dina ko woon na woon ne Sénégalais yi kii ngeen def confiance, kii du waaje.
Très bien. Merci. Alors merci beaucoup Assane. En tout cas gis nañ ne Thierno Alassane Sall moom bokk na ci leader yi gën a sonn jamono ji ci opposition bi, ndax kii di Jean Michel ak Ngagne Demba yaa ngi koy wax seen point de presse ba la ñu xamle mooy Thierno Alassane Sall benn bilan la am, mooy bi ma ñëwee ci ministère bi wàññi naa sama salaire, naka noonu it j'ai refusé de signer un contrat. Du samay kàddu nag, ay mooy contrat boobu noonu pétrolier boobu, du samay kàddu nag, seeni kàddu la. Mais dinaa ñëwaat ci yow parce que nag yéen vous occupez l'actualité, vous êtes au devant de la scène. Alors soxna Ndaak mu sell mi, dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi woote na ko di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que ragaloo muy indi ab fantasiro ci opposition bi, d'autant plus que on entend des voix qui s'élèvent, ñii naan duñu dem, ñee naan suñ leen woowee invité leen dinañ ñëw? Sa gis-gis si woote boobu nga xam ne njiitu réew mi woote na ko par rapport ak opposition bi?
Déjà moi j'ai toujours pensé que ne waxtaan dafa baax ci réew. Mais déjà booy waxtaan rug yi, da ngay waxtaan ak koo xam ne ni ku mën encaisser la, koo xam ne tey boo ko waxee dara du taxaw di la menacer wala autre chose. Balaa ñoo ñëw ci opposition bi, Ousmane Sonko moo fi toogoon ne man duma dialoguer ak le président Macky Sall, mu teg ma pistolet ci bopp. Man j'ai l'habitude de dire que ne moom tegul opposition bi pistolet ci bopp, jaasi la leen teg ci bopp, parce que mu leen di traiter de tous les noms, ay résidus ngeen, vous êtes haineux. Gis nga décision Conseil constitutionnel bu mu génnee ak it li mu leen wax yépp. En tout cas dem na sama utiliser beneen mot boo xam ne ci à la fin wu texte bi ñu bëri bàyyi wuñ ko xel, maanaam ñoo xam ne nii sont pitoyables, ñoo xam ne nii jaruñoo respecté ñi nga xam ne nii moo di l'opposition. Moi je pense que ne kooku jarul ngay dem di wax ak moom. Tey Bassirou Diomaye Faye moo wootee boobu le dialogue, il est le président de la République. Manque de respect bi fu mu commencé mooy yow nga woote dialogue, même pas une semaine, 2 semaines, sa premier ministre génn ne vous de l'opposition yéen ay résidus ngeen, maanaam mbalit. Tey mbalit yooyu noonu ñoo war a dem wuy ji dialogue bi. Ban urgence moo am ci réew mi ba ñuy dialogue? Dialogue maanaam Macky Sall da ko doon def, mais bu ñu amoon problème, sérieux problème boo xam ne dañ ko war a toog waxtaanee ko, mu toog waxtaanee ko. Xoola bañ doon dem ci ay présidentielle, toog nañ waxtaan ci ba muy tooñ baara doole naan ko kenn terewu la nga doon candidat. Yooyu noonu yëpp amoon nañ fi, mais xam nga tey maanaam boo jiitoo da ngay yaatu dënn. Et loolu moo amul ci régime bu bees bi. Man j'ai toujours dit que j'ai rien contre, analyse lay def ci li ma ko li ci données yi ma gis moom lay wax. Ki nga dialogué ak Ousmane Sonko nag mooy weer sa bopp. Loo fa wax soo génnee dina ko siwal ba pare, du sax loo xam ne ni mënees nañ ci ñoom. Dialogue ba rek dina leen fa wàññi tellement que ña fa dem dinañ sentir ne ñun ñi waruñu faa dem.
Ragal nga ne ay xas dañ fay jëlee.
Voilà. Xoolal Pape Djibril Fall à l'Assemblée nationale.